Taalibe rek lay dund, dunduma leneen. Waaw, liñ lay xamal daal mooy ñëw nga ci dëkk boo xam ne la nga bàyyi Touba moo nekk fii. Waaw, suñu bàyyee nga ne Alxaaji Modou Dramé, Yàlla dafa dogal bi ñuy commencé mbir mi démb, am wëllëreem wàcc liggéey, ñu yóbbu ko Touba, waaye ku sopp sëñ Touba la. Waaw, nampe ko ca suñu wajur yi nga xam ne barki démbo Njaay la fi newoon, muy Baye Ousmane rahmatullahi alayhi, bu bëggoon sëñ Touba, du wax ñaari baat te tudd ko. Waaw, bëgg ko lool ci xolam, seede ko fu ne, Yàlla ko fi nekkal, waaye amul rëccu. Sëriñ bi moom bëgg gi amul rëccu, ndax liñ naan amul tànk gannaaw yu kanam rek la am. Loolu lu wér a wér la. Bu ko defee, li ñuy jiital rek mooy lépp lu murit moom ci ndigal rek lay dox. Ñun dañu am kilifa, Cheikh Moussa al Karim, mais mooy sama mag, maa topp ci moom, moo jiite daayira bi, moom moo nekk fii sama kër baay. Waaw, sëñ Bassirou Dramé mooy suñu baay. Bi may dem Touba, man moom la àndal, fa la wàccee liggéey, mu ko Touba Baxiyan. Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom. Mu amoon yéene ci sëñ Touba, bëggoon ko lool, moom it daan ci dox doxin wu rafet. Waaw, yéene ja nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi ciy am sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax suñu borom wane ci ay firnde yu wóor. Bu ko defee, sëñ Seexuna, suñu borom du boole ñu warta ànd. Sëñ Modou moom ma ko daan wax, nee na ñoo gis mu boole leen rek, am na lu ñu askano wante ba tax mu boole leen. Mënoon ngaa dund lu yàgg te dëkk bi doo fi teg sa tànk. Kon nag loolu sante ko Yàlla bu baax. Li ma la waxoon ca départ ba rek, suñu maam mooy Sàmbaraxi Siidi, moo sanc dëkk bii di ko Sàmbaraxi, def fi jaloore yu rëy. Mag ñi, li tax nga xam ne kenn du ñoom, relation bi mu amoon ak Sayxul Xadiim mooy sar ba suñ jën tey ji. Waaw, dem na Touba miraaran ay yooni yoon ci cofeel goo xam ne daf ko amoon ci sëñ bu mag bi. Am na ku ma ne sëñ Bass Cissé ca Njaareem, nga xam ne man daaram jooju fa laa doon jàngee alxuraan, nee na ma bu ñëwaat Njaareem, góor gu ñuy wax sëñ Malle Kanji, li ëpp ci moom la daan jaar. Daan na jongante alxuraan ak sëñ Jaasa Cissé, waajuru sëñ Mor Mbay Cissé. Nee na am na benn suur sax, sëriñ bi ne leen ñaari kàng de fu ñu dajee, ku leen jox téere bi Yàlla bi, xam naa danañ kontaan lool. Mu jox leen benn téere, ñu ne ci di ci waxtaan. Suñu maam ne wa is qaala Isa ibnu Mariama yaa bani Israila, wa is qaala Isa ibnu Mariama yaa bani Israila, ca jeexalub saaru nuñ koy waxeeti, baatu bi yedda ya daal moom la ne yenn rek yi de, man ci li ma xam mooy fañ koy sàdd. Xam nga Saalum Saalum ñoom loolu la ñuy wax, magi bool bool yi ne Saalum Saalum bi waxati na, baat bi kenn du ko sàdd. Sëriñ bi ne nañ indi téereb sëñ njëmb bi nga xam ne amul yàq. Biñ ko indee, ñu gis ne yenn rek yi dañ ko sàdd sàdd bu rafet. Ñu mu ne Saalum Saalum bi daan na leen. Dégg naa sëñ Touba daan na ko wax ne ko sëñ Ndiassa Cissé Sàmbaraxi dalaa gën a olofe, moo tax moo la dàq alxuraan. Sëriñ bi daan na wax ne Saalum Saalum de seeni wax neex na ma lool, ndax raxul daray tubaab. Waaw, léegi la, waaye Saalum Saalum bu njëkk bu daan wax daanaka mën na wax bu jógee fii te li muy wax doo ko xam, te lu mu wax dugal faa. Fi ne nag la jamono modernisé ba nga xam ne sama classe gi yëpp daanaka bu ñuy wax li ñuy wax sax yow doo ci xam lu bari. Mbàkke, niñ ko waxee ci départ bi rek, ki nga xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale lii muy Alaaji Baay Seeni, li leen Yàlla boole bu leen ko xeeb, Yàlla du boole ñu warta ànd. Waaw, bu ngeen eboo ngeen fonk ko bu baax. Kenn ku ne am na ci part de responsabilité. Ñaar ñu ànd ñu ne kenn ku ne war na yëg li tax suñu borom boole leen. Waaw, sant nañ la cant goo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu taxaw fii di ko wax. Waaw, lott nañ ci maanaam toog di ko wax, ndax lii dafa rëy ci ñun lool. Kat cant gi yëpp mu ngi jógee ci Cheikh Moustapha ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci daayira bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan lii Yàlla na doon loo xam ne dafay wéy. Waaw, am nañ ci yow cofeel lool. Cofeel gi moom li ma waxoon rek, ñun li ñuy toppee nit, wax dëgg Yàlla, bu dee aw njàng la rek, dëkk bi fii daanaka ñaar ñoo wëññi, ñetteel ba tari na alxuraan. Loolu la fi Yàlla dogal. Waaw, la ne Touba moo ne fii dëkkub alxuraan la. Sëriñ bi moom moo noon alxuraan moo ko moom. Waxoon naa ko fi ca départ bi, waaye boo ko waxee nag mu jaaxal ñu bari. Sama sëriñ sëñ Fallou mu sëñ Modou Abdou Khadir, gannaaw bu ma gisatul sëñ Modou, mooy sama wasila. Nee na ma Babacar, ma ne ko mu ne ma lu baax de foo ko fekk ci àdduna ak lu mu taaru taaru ak loo ko yéem yéem, ma ne ko mu ne ma fa mu nekk dafay taaxelu, waaye Touba ko tax a jóg. Waaw, benn waaye ne murid yi daal ñooy ay daanukat rek, loolu mooy lan?
Sëriñ bi ne ko inna lasina amanu wa amilu saalihaati, lu ci topp? Mu ne ko tuuba lahum wa husnu maabin. Mu ne ko jeex na tàkk, loolu koy alxuraan na ko njëkk a dëggal. Waaw, bu ko defee Tuuba, wax dëgg yàlla, sëriñ bi dafa liggéey liggéey boo xam ne sëriñ bi dafa yaafusut. Sëñ Tuuba sax dafa sori, yemal ci njabootam gi dong la sëñ Fallu waxoon rek. Abdou Diouf day jàng ci jumaa ji ba mu yàgg mu xaabaabal dugg feneen. Sëñ Abdou Lahad woo ko mu ñëw, mu ne ko yemal ci li sëñ Tuuba bind, salguuf bi sax xañ nañ ci. Waaw, sëñ Tuuba lu mu bind du jeex mukk. Li la koy xamal mu ne murit bu nekk am nga xasida koo xam ne sa morom amu ko. Waaw, ci bëccëg bi ñuy waxtaan rek ma ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu fa haakum asil abiyaat. Ba ma ko mokkaléeg léegi mën na 25 at. Sama nijaay Mamour mi ma la doon wax noonu moo ma ko joxoon, rahmatullahi alayhi, ne ma boo meree bu ko di jàng. Waaw, jox na ma ci ay xasida yu limu yu bari sax. Loolu yëpp ci liggéeyu sëñ Touba. Bu ko defee nag, bu fekkee sa jëmm ji nga xam ne dara du sa yitte lu dul sol sa dàll yi di bëggal taalibe sëñ Touba yi, booy boo rafet njort bu baax. Waaw, lépp tawfeex moom da nga ko am incha allahu rabbi. Fii dëkk la boo xam ne dëkkub ñaanukaay la. Waaw, ay nit ñu baax ñoo fi nekk, ñoo xam ne ci alxuraan lay liggéey ba am ci résultat yu wóor a wóor. Ba léegi ñi fi ne ay juróom benn daara nga fi wala juróom nangam, jàng alxuraan rek lañ xam, xamuñu leen. Waaw, noo ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira bi yépp, ci njiital sëñ Moustapha. Amuñu sa fay,